Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Barke Borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ñoo may déglu fu ñu mën a ne ci biir réew mi ak ci bitim réew, maa ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak yooyu jaar di ko jëmee ci seeni jëmm ñoom ñëpp, waaye di ko tàmbalee nag ci ki Yàlla teg ci bopp yoonu murit di ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom mu may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram te defal ko mbooleem ay rakkam yépp. Di nuyu ak a ziyaare ak a ñaanal jàmbaar ju mag ji nga xam ne moom la Yàlla teg ci njabootu Cheikh Mouhamadul Mamoun, muy borom Daaru Salaam, di Cheikh Abo Mouhamed, xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun, waaye di xalifatu soxna Maymunatu Mbàkke bint Cheikhul Xadim. Ñuy ñaan sunu boroom mu sàmmal nu ko te bàyyil nu ko ci Daaru Salaam ba ay yéeneem yépp mu mën ko àggale. Di nuyu ak a siyaare ak a ñaanal sunu bunt di Alhaaji Maam Cheikh Anta Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadou Roqaya, di ñaan sunu boroom dolli ko ak wér te may ko fan wu gudd bi barakati Cheikhuna Ahmadul Xadim. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll moo ñëw ngir ànd ak yéen ci waajtaayu màggalub Daaru Salaam édition 2026, mu war a doon le 7 mai incha allahu rabbi, ci njiitul Sëriñ Abo Mohamed. Ñu jaajëfal baax bokk yi nga xam ne ñu ngi doon def ay waxtaan di ko jëmee ci màggal gi ak ci soxna Anta Ndiaye. Tey jii nag ñun ñu bëgg a yëkkati suñu kàddu jëme ko ci jëmm joo xam ne fu màggalu Daaru Salaam àgg moo ko fa àggale, di doomi Sëriñ Tuuba, mu yaral ko boppam, di boroom xam-xam, di nitug Yàlla, di ab jullit xàqan, di murit saadix, di boroom cër bu rëy, di as Seex Muhammadul Maamun Mbàkke, ñu gën koo miin ci ñàkk bàkkaar. Mbokk yi, as Seex Muhammadul Maamun, su may ñëw ci moom dama koy wax ne ko yow lu Sëñ Tuubaa doon rek moom ngay doon, lu Sëñ Tuubaa doon rek moom ngay doon, mënoo doon leneen. Ndax Sëñ Tuubaa ko jur ci ndey, moo ko jur ci baay, mooy taaw Cheikh Sidil Muxtaar maam Cheikh Anta, gane àdduna ci atum 1888, gane ko ci Touba, mook Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak soxna Kunta Mbàkke mu soxna Awa Buso. Ñooñu ñooy njëkk gane àdduna ci Touba, ci kërug Touba gi nga xam ne mooy jumaa ji boobu, foofu mooy kërug Touba gi. Moom ak Cheikh Mouhamadul Mamoun, Sëriñ Touba tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu daan ko wooye Muhammad. Way juróom wu jigéen di soxna Faati Mbàkke, ñu gën koo miin ci soxna Buri. Soxna Faati Mbàkke moomu doomi Ibra Kandi la. Ibra Kandi Ibrahima Awa Ñang moo ko jur, moom maam Maharam. Kon nga gis ne Ibrahima Ibra Kandi mooy nijaay yi Cheikh Sidil Muxtaar maam Cheikh Anta. Kon moo dem kër nijaayam jël fa soxna muy soxna Faati Mbàkke. Soxna Faati Mbàkke moomu ku tedd gi Seexuna Ahmadul Xadim defoon na ci alalam, waaye suñ borom dogal sëñ Mbàkke Anta nelaw, ñu fab soxna Ja Ture jox ko. Loolu moo gàllankoor loolu. Moo tax bi mu ñëwee Daaru Salaam rek ba sanc ko ba di ko rafaatale maam Cheikh Anta, mu toll ci 19 atam, ci la ko ne Seex maa jëloon sa kër, am na fu ma tàmbale woon, demal àggale ko. Kon gis nga yéene sëñ Tuubaa la. Moo tax ma leen sëñ Tuubaa ko jur ci zaahir, jur ko ci baatin, moom ak Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbakke. Bi matee dal jàng, Sëriñ Tuubaa moo ko dalal jox ko sëñ Daam Abdourahman Lo, daal di fiy jóge nag dem ci géej gi moom Sëriñ Tuubaa, mu jàng alxuraan ba mokkal ko, tàmbalee jàng xam-xam ci Sëriñ Afiye way juram, ba jàng ci lu bari. Sëriñ Tuubaa jóge ci géej gi ñibbisi. Bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee laaj ko, ñu di ko tuddee Mouhamad Seex Moodu Seex, booba moom lañ koy wooyee.
Booba moodu yi nekk ci kër sëñ Tuubaa, mu dee ku mel ne sëñ Fàllu Muhammadul Fadal la ñuy wax, mu mel ne ku mel ne sëñ Moodu Awa Balla, ku mel ne sëñ Moodu Masamba Diop, waaw, ku mel ne Cheikh Mouhamadul Mamoun mii ñu di ko wax Moodu Seex, nga xam ne ñoom Moodu yooyu yëpp dañ leen di dàkkante la waat ci seen waajur. Boobu moom mut seex lañ koy wooye. Sëñ Tuubaa laaj ko ne ko Mouhamadou Faali ji toll, mu ne ko àgg na. Tuutaay bi yéem sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa téyel ko boppam. Sëñ Moodu Maamun tari alxuraan yu neex lool te rafet. Sëñ Tuubaa daal koy gërëm, sant ko, na ko na nga góorgóorlu ci jàngum xam-xam mi. Waaye xam nga sëñ Tuubaa yàggu fi, daal di dem gànnaar. Bi mu demee gànnaar, moom moo laajal boppam sëñ Moodu Maamun ne nañ ko ko andil, moo ko laajal boppam. Sëñ Gaawaan daal di santaane ci magi taalibe yi, am kum jox Cheikh Mahamadul Maamun, na ko demal yëtal ma ko sëñ Tuubaa ca gànnaar. Nga xam ne booba sëñ Moodu Maamun tuutaay bi jéggi na dayoo te gànnaar doy na waar. Kookoo ko yóbbu gànnaar, teg ko ci loxol ku tedd ki Seexuna Ahmadul Xadim. Sëñ Tuubaa téyel ko boppam gànnaar, mook njabootu boppam gi, di leen fa tërbiya ak di leen fa jàngal. Moo tax sëñ Moodu Maamun lu ëpp ci xam-xam ma ngi ko jàng ci gànnaar, ci naar yi, ndax sëñ Tuubaa daan jël naar yi ñu leen di jàngal. Wax nañ ne am na benn bis Cheikh Sidiya ñëw fa, sëñ Tuubaa woolu sëñ Moodu Maamun, mu ñëw, mu nuyoole ko moom, ne ko seex kii to taawub Seex Anta, taawub Seex Anta, dama ko andi fii ngir bëgg mu raw, dama ko andi fii ngir bëgg mu raw. Moom sëñ Tuubaa daa di wax ne gone du të day raw, moo tax mu ne ko dama ko andi fii ngir bëgg mu raw. Foofee nag la ko téye di ko tarbiya, tarbiya goo xam ne mi nga jëm ci njàngum alxuraan ak liggéeyub góor. Turam wi nga xam ne moom la ñëpp miin di ko ko wooye muy Cheikh Mahamadul Maamun, sëñ Tuubaa ku ko tudde ca gànnaar. Ndax wax nañ ne dénkoon na ko ab xayma boo xam ne mbooleem lu nuy jëfandikoo ma nga ca xayma ba. Waaye nag Cheikh Mouhamadul Maamun loxoom mosu koo laal, mosu koo mosit nag. Sëñ Tuubaa lu ëpp naar yi la ko daan jox, lu mel ne ay seele kooba, lu mel ne baraay, lu mel ne sanqal ak yu mel noonu nga xam ne mag ñi dañ ko daan defaree Sénégal di ko yët sëñ Tuubaa gànnaar. Sëñ Tuubaa da ko dencoon ci benn barab, dénk ko sëñ Mudu Maamun, waaye loxol sëñ Mudu Maamun mosu koo laal. Biñ demee ba loolu di bëgg a jeex, sëñ Tuubaa ñëw xoolal ko bopp, ne ko Moodu, ndénkaan li lu ci des? Mu ne ko xawma lu ci des de. Sëñ Tuubaa ne ko lu tax? Mu ne ko mosuma dugg ci biir, ndaw loo yebal rek mu dikkee ne ma sëñ Tuubaa nee na dama koy ubbil mu dugg jël, waaye xawma lu fi ne. Ci la ko sëñ Tuubaa tudde Muhammadul Mamun, te loolu al Mamun mooy ku ñu wóolu ki. Sëñ Tuubaa daal ko bind fa saasa ci aw kayit, ñu di ko wooye Muhammadul Mamun, dindi Moodu Seex ji. Foofu ci gànnaar itam sëñ Tuubaa njàngum alquran mi mu ko digaloon, ndax neex baat gi nga xam ne wax nañ ne sëñ Moodu Maamun bu masaa di jàng alquran, sam xel day dem ci yonent yàlla Yuusuf ndax neexuk baat. Nee nañ timis mu toog fa bopp ñaari loxoom teg ko ci boppam, teg ci boppam, fa benn tànku ndijooram teg ko ci tànku càmmoñ bi, tàmbali di jàng alquran, di ko jàng ci kaw nag. Ndakate sëñ Tuubaa mi ngi koy déglu. Bi muy jàng ba mu yàgg, sëñ Tuubaa génne fi barab, daal di xool sëñ Moodu Maamun fa mu tëdd, mu indi ndab teg ko fa, moom sëñ Tuubaa ndab des tuuti mu indi am raxasu teg ko fa, daal di toog dig dox diggante sëñ Moodu Maamun ak mbooloo ma fañ toogoon, déglu ko mu jàng alxuraan ba àggal. Sëñ Tuubaa na ko Muhammadu bisimilah. Sëñ Moodu Maamun ubbi ndab la jëfandiku ca noppi, sëñ Tuubaa tëjaat ndabam delloowaat ko ci biir. Kenn ko xam lu ne ca ndab la ku dul sëñ Moodu Maamun amut. Ba mu ko tëjee nag daal di woolu sëñ Moodu Maamun ci biir, moom maam ñu bokk fa nekk ba ca suba sa ca tisbaar. Sëñ Tuubaa génn, ñu julli tisbaar ba noppi, mu dajale mag ñi ci jàkka ja, na leen xanaa day Muhammadul Maamun sama jëflanteeg moom démb mi jaaxal na leen. Ñu ne ko waaw Mbàkke, am nañ ci ak jaaxle de.
Mu ne waaw, Moodu Maamun de day nag woo xam ne du wëtt du fori, te aw nag bu du wëtt du fori boroomam war na koy xont. Daal ne man de xanaa ku ma xont du tooloof. Mag ñëpp maase na ko Mbàkke, yow di sab xont la ñëpp di wut. Moo leen Muhammadul Maamun kon jaar na foofu ak sëñ Tuubaa. Waaye yemut foofu moom Cheikh Mahamadul Maamun, xam nga ne wala réew Cheikh Ibrahima Sarr wala réew Baye Serigne Sarr la woon, ndax dañoo xaw a maase ci ay at ba noppi sëñ Tuubaa yaral leen boppam. Nee na ñun ñaar ñoo daan bës sëñ Tuubaa di ay lonteeg moom togg, nga xam ne togg gi sëñ Tuubaa daan jëfandikoo sëñ Modou Mamoun daana ko togg. Ñi miin Daaru Salaam te lii may wax ñu mat ci seere sëkk, xam nañ ne am na ab gameel bu nekkoon fii ci Daaru Salaam boo xam ne ay yaxe ginaar moo ci nekkoon. Sëñ Modou Mamoun daana ko génne waxtu tam xarit wala yu demee noonu, di leen wax ne lii laa mujj a toggal sëñ Tuubaa. Am na fi baraada boo xam ne baraada mi ngi woon ci bagage ci sëñ kii bi, man daanaa ko toppatoo. Baraada booba mbuumam warga ma nga ca woon ak lu des ci suukar peñ, suukaru peñ. Sëñ Modou Mamoun daan wax ne lii laa mujj a tàngalal sëñ Tuubaa. Nga xam ne kon kooku am na fu ko sëñ Tuubaa féete woon ci boppam mu nekk fa. Loola nekk gànnaar moom sëñ Modou Mamoun ba sëñ Tuubaa jógee gànnaar yóbbaale ko Ceyeen Jolof, mu nekk fa continuer ci lool ci jàng alxuraan ak sawar lool ci liggéey bu ko sëñ Tuubaa di liggéey loo bu mu mën a doon. Sëñ Tuubaa ak sell nag, selluk jëmm, ndax sëñ Tuubaa daana wax ne lislaami Moodu Maamun ak taalibeeg Baara Jenn ci géej gi la ma fekk. Sëñ Tuubaa mas na ko wax, nee na lislaami Muhammadul Maamun ak taalibeeg Cheikh Mouhamadou Lamine Jenn muy sëñ Baara Jenn nee na ci géej gi la ma fekk. Kon sëñ Moodu Maamun ku selloon lislaam la. Loolu tax sëñ Tuubaa yóbbaale ko Ceyeen Jolof mu nekk fa. Nee na ci biir Ceyeen Jolof tërbiya gañ fa daan def, sëñ Tuubaa daa def bu jullee gee ba noppi ba nit ñi fatu, mu ànd ak moom ak Baay Sëriñ Saar dox ci àllub gànnaar bi ba àgg fi barab bàyyi leen fa. Su leen fa bàyyee moom continuer ci lam nekk ba fajar mu jël si leen. Waaye nee na boobu àll bi dafa bari ay bukki, nga xam ne sëñ Tuubaa da daan dem fi Garga Mbossé gi nekk, day rëdd aw rëdd bàyyi ñu fa ñun ñaar nañu bu kenn génn rëdd wi. Nee na biir rëdd woowu ñuy nekk bukki yi daana ñëw bay mar sun yaram yi ba su nga xam ne sun mbubb yi day tooy xëpp ngir yuuti bukki yi, waaye duñ fa mën a matt kenn. Mu loolu jaar na ci mook Baay Sëriñ Saar. Sëñ Tuubaa tarbiya ko ci gànnaar, tarbiya goo xamante ne bii genn tarbiya féetewu ko kaw. Mu jóge gànnaar dem Ceyeen Jolof, jóge Ceyeen Jolof ñëw njaareem. Sëñ Tuubaa téyel ko boppam njaareem. 15 at am na ko njaareem, sëñ Tuubaa téye ko. 15 at yi mel na at képp la fa nekkut ak sëñ Tuubaa. Te boobu sëñ Tuubaa dafa woolu maam Cheikh Anta mu ñëw, mu ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg nga dem rafa sañcaatal ma Daaru Salaam te bu mu gentati, te bu mu gentati. Nee na sëñ Gaawaan ku mënoon a wax ak sëñ Tuubaa la. Sëñ Gaawaan ne sëñ Tuubaa li nga wax ci Daaru Salaam de am naa yéene ji, waaye am nga ku ma ko dàq, am nga ku ma ko dàq. Sëñ Tuubaa ne ko ku la ko dàq? Mu ne ko Moodu Maamun sa doom ji. Sëñ Tuubaa woo sëñ Moodu Maamun mu ñëw, mu ne ko Muhammadul Maamun damaa bëgg nga sañcaatal ma Daaru Salaam te du ngentati, ndax man nga ko? Mu ne ko buñ ma ko digalee. Sëñ Tuubaa ne ko du ma yem ci digal la ko, waaye dama lay dimbale. Ci atum 1917, 1917 sëñ Moodu Maamun ci la jóge nag njaareem, fab soxna Roqe, fab soxna Astu Mbàkke bàyyi ko njaareem, fab soxna Roqee Ture indi ko Daaru Salaam. Booba ñoom ñaar ñooñu ñoo ña nga fa. Soxna Astu booba dafa am tànk bu ñuy wax sëriñ Sidi Mbàkke, mooy taawub sëñ Moodu Maamun, moom ak sëñ Moodu Roqee, moom ak sëñ Am, dafa teel a génn àdduna. Sëñ Sidi moomu moo taxoon munta ñëw, mu bàyyi soxna Astu njaareem, fab soxna Roqee Ture indaale ko Daaru Salaam 1917. Bi ñuy dem nag ci la sëñ Gaawaan woote wax ne sëñ Tuubaa daa digal Moodu Maamun mu dem sañc Daaru Salaam. Ana mbooloo mi nekk fii, kan moo ci mën a jàppale ji Moodu Maamun? Nee nañ mbooloo mi ñëpp na teg. Baye Amar Ngom di bàyyi Baye Moodu Ngom moo jóg taxaw na ko man de mën naa dem. Ganeen góor gu ñuy wax Ablaye Fall jóg taxaw na ko mën naa dem, mooy maami naar yooyu. Sëñ nee na mbooloo mi li muy bari bari, ñoom ñaar ñoo ci walanteeru na sëñ Gaawaan mën nañoo ànd ak sëñ Moodu Maamun. Sëñ Moodu Maamun andi leen fi.
Daa dafay andi ak ay taalibe boppam, ku ñuy wax Baye Ñang ci taalibe sëñ Mudu Maamun, sëñ Mudu Maamun lañ ko tuddee, ku ñuy wax Baye Matar Sarr dëkkoon Gaawaan moom itam, ku ñuy wax sëñ Mut Jaxate dëkkoon Kawlax, ku ñuy wax sëñ Mbay Sarr moo doon seen jëwriñ. Sëñ Mudu Maamun boole leen andi leen fii, boole leen ak soxna Roqaya Touré. Ñu nekk fii ab diir, sëñ Tuubaa daal di yónneewaat ne neel Mudu Maamun na ñëw te bàyyi fa njaboot ga. Nga xam ne ñooñu seenub liggéey bu ñu ko masaa liggéey ba àggal, dañ ko daan andil sëñ Mudu Maamun, sëñ Mudu Maamun jox ko sëñ Tuubaa. Wax nañ ne boobu sax sëñ Tuubaa daana leen wax ne leen àll boobu de bu bari matt la, ndax Ibra Faal fa la ma daa taxanale. Looloo taxoon ñoom daara jooju ñu daan taxan matt di ko folet ba mu rafet, ñu di ko andil sëñ Tuubaa njaareem. Bàyyi mu ñang booba ci gone yi la bokk, waaye bu ñuy taxan da leen di ëpp aw say ba noppi gën leen a rafet matt, waaye duñ nangu mu ànd ak ñoom, da leen di yoxal. Bu ñuy dem mu topp seen ginnaaw, bu ñu agsee rek mu agsi njaareem, dañuy dox Daaru Salaam ba njaareem. Mujj sëñ Tuubaa ne na ñëpp toog ca lawbe bii di ñëw, lawbe Moodu Maamun bi. Booba Baye Ñang ab lawbe la ko sëñ Tuubaa daan tuddee, daa di wax ne na lawbe Moodu Maamun bi rek di ñëw. Daa di jënd mbaam, wut mbaam, sëñ Tuubaa daa wut lu mbaam jox ko Baye Ñang, na ko del taxan di ko andi. Foofu lañ nekk ba sëñ Moodu Roqee feeñ fi jamono ci atum 1918. Mbay Saar moom nga xam ne moo doon jëwriñu daara ji dox dem njaareem, fekk fa sëñ Moodu Maamun, wax ko ne ko soxna Roqee am na gan. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko góor. Mu ne ko négal ba sëriñ bi ubbi. Bi sëñ Touba ubbee mu wax ko ko, sëñ Touba bind ci aw kayit Mouhamadul Muxtaar, na ko boo demee nañ ko tudde Mouhamadul Muxtaar. Mouhamadul Muxtaar moomu mooy doomi soxna Xari Penda Fall ak sëñ Touba. At moomu la génn àdduna, sëñ Touba duppeeku Mouhamadul Muxtaar moomu. Sëñ Moodu Maamun daaraam jooju continué nekk Daaru Salaam. Sëñ Moodu Roxaya ne fi ba sëñ Touba ñëw Touba nag ci atum 1927, 1927 sëñ Moodu Maamun soog a jóge njaareem carrément, jëlaale ñëpp andi leen Daaru Salaam ñu sañc fi. Mu nekk Daaru Salaam 1927. Sëñ Gaawaan ñëw daal di ne sëñ Moodu Maamun, yow kat ginnaaw sëñ Touba da laa rafaatale dëkk bi, naa sanc ci sa wet. Daa dem tuxal ña nekkoon Gaawaan, Gaawaan Taba ak Gaawaan Taax, mu sa andi leen dëkkal leen fii ci diggante Mbàkke ak Daaru Salaam, ñu tudde ko Gaawaan. Bu njëkk mag ñi sanc ba lañ ko daan wooyee. Loolu moo tax Gaawaan gii am ci Mbàkke tudd Gaawaan gële. Mboolem ñi fi nekkoon nit yi Gaawaan lañ woon, la ko tàmbalee ci ña sant Ngom, ña sant Jenn ak ña ca aju ñëpp, ñoom ñooñu ñëpp Gaawaan la leen sëñ Gaawaan toxale, sanc loo leen foofu na leen Daaru Salaam daa am borom. Sëñ Modou Maamun di borom Daaru Salaam, sëñ Tuubaa sëñ Gaawaan sañ ci Gaawaan. Moo tax bi ko tubaab bi jàpp 1928, Gaawaan googu lañ ko jàppe, ci këram googu nekk Gaawaan ci lañ ko jàppe, yóbbu ko Sigu. Biñ ko yóbboo Sigu mu def fa 5 at. Bi muy ñibbisi ci la wax sëñ Modou Maamun na ko ndax bëgg nga gan, bëgg nga ab surga? Mu ne ko bëgg naa ab surga de, waaye bëgguma bu mel ne Seex Jaxate. Waaw, sëñ Gaawaan daal di ree, bàyyi Seex Jaxate ku naa xam ne ni mu demoon ak sëñ Gaawaan, daal di ko ne waaye man mënumaa dëkk ci néegum ñax de, ca du ma dëkk ci néegum baraag. Ci la sëñ Modou Maamun tabaxe bâtiment bii nga xam ne mooy terrasse bi, mu tabax ko dëkkal fi sëñ Gaawaan. Sëñ Gaawaan dëkk fi 4 at la fi sëñ Gaawaan dëkk, dem àjjana. Waaye laata muy dem àjjana nag ci la gis sëñ Modou Moussa woote màggalu Daaru Xudóos, nit ñi da ci jëm. Sëñ Gaawaan laaj leelum doon, ñu ne ko ñeere dañuy màggali Daaru Xudóos, muy bis bi sëñ Modou Moussa woote. Mu ne woo leen ma Modou Maamun, mu ñëw. Mu ne ko Modou Maamun de yow mi yaa am bis bu jara woote. Sëñ Modou Maamun ne ko bis bu mu doon? Mu ne ko bis bi sëñ Tuubaa liggéeyi woon ci géej gi ba ab liggéeyam àgg, mu ñibbi si Daaru Salaam, yenn ko fi ay bagaasam te yenu waatu ko jëm fenn, bis boobu moo jara màggal. Sëñ Modou Maamun ne ko su ma xamee bis ba danaa ko màggal. Mu ne ko da nga koy laaj sa mbaam Mbàkke Buso. Waaw, ak mu di ko mu bind lettre sëñ Mbàkke Buso di ko ko laaj. Sëñ Mbàkke yeex a tontu bis ba, mu yónnee sëñ Ndaam Abdourahman Lo laaj ko bis bi. Bi sëñ Ndaam joxee bis bi, jàpp ñu jàpp 15 fan, ñu jàpp 20 fan ci kori wi, mu jàpp 20 fan ci digg wi. Ndakate 20 fan ci digg wi mooy bis bi sëñ Tuubaa xëye woon dem Daaru Marnaan, ndax sëñ Tuubaa weer la def Daaru Salaam.
Loolu moo andi juyoog bis bi. Sëñ Mbàkke Buso, sëñ Gaawaan daal ne nañ bàyyi waxi sëñ Ndaam mu sax, ndax moom ak sëñ Mbàkke Buso ñu baaxal ci kàddu yi sëñ Ndaam Abdourahmane Lo wéyal bis boobu. Bis boobu sëñ Gaawaan bi ko wootee, ku ñuy wax Baye Birahim Mbay, booba seex bu mag la, ànd ak mbooloo nekk Ndakaaru. Ku ñuy wax Baye Mor Ndiaye Jum, ci seex ci kilifay Ndakaar yi la bokkoon. Ku ñuy wax Baye Matar Jaxwaane, ku ñuy wax Aliou Ndiaye Maam Mbenda, ku ñuy wax Alaaji Mbàkke Jóob, ku ñuy wax sëriñ sëñ Mut Sëy ca Tëngéej, Baye Mut Jaxate ca Kawlax, Seex Toop ca Mesre Almba. Ñooñu dañ leen bind ay lettre, daal di yónnee nag ci ku mel ne Baye Laay Gay, sëñ Alaaji Ibrahima Dia, Alaaji Mun Njaay Jóob, sëñ Ablaye Njaay Ngoyaxeem, sëñ Mor Diouf Ndorang, sëñ Mut Jeng Sogeer, kilif yo seex yépp kenn ku ci nekk ñu yónnee fa yow ndaw ne la sëñ Gaawaan nee na bu ñu àggee bis sàngam na ñëpp ñëw Daaru Salaam. Bi ñu ñëwee, ku ñëw ñëw ci sëñ Gaawaan, sëñ Gaawaan na la woote wu ma, Moodu Maamun a woote, dem leen ci moom. Ñoom ñëpp ñu indi seen addiya jox ko sëñ Moodu Maamun, mu dem laaj sëñ Mbàkke Buso na ko nu ñuy taxawale bis bi. Sëñ Mbàkke Buso na ko bisub Sëriñ Tuubaa alxuraan moo koy gàttandu, kon bu bis bi desee 5 fan nañ tàmbalee jàng alxuraan bañ àgg ci bis ba. Loolu moo indi njàngum alxuraan mi ñu di ko tàmbali 5 fan, 15 fan, bu ñu àggee ci 19 di bisu màggal gi. Sëñ Moodu Maamun laaj ko ne ko ñaata kaamil lañ war a jàng? Kon mu ne ko nan jàng limu at yi sëñ Tuubaa am, muy màggal bu njëkk bi, ñu jàng 70 kaamil ak juróom. Sëñ Moodu Maamun yëkkati 100 dërëm ca jamono yooya jox leen. 100 boobu Alaaji Ibrahima Ja moo ko joxe woon. Ca déwén sa ñu jàng 100 kaamil, sëñ Moodu Maamun jox leen 1000 ci xaalis. Genn màggal googu nga xam ne dañ ko woote, sëñ Gaawaan fekke ko, ñu wax bis bi ne buñ ko mënoon a delloo ci cosaan la. Sëñ Gaawaan na leen su ma ko fekkee waatee danaa ko def. Màggal gi ci toppaat fekkaatu fi sëñ Gaawaan, mu dem àjjana. Sëñ Moodu Maamun wéyal bis boobu. Kon jàpp nañ ne màggalu Daaru Salaam menn at la ko sëñ Gaawaan mas a fekke, moom ñaareel ma sëñ Moodu Maamun a ko wootee, continuer di ko wéyal nag, di ko taxawu ba ni mu demee àjjana, bàyyi fi sëñ Moodu Roqaya. Sëñ Moodu Roqaya di ci def lim man guddi ak bëccëg ba dem, bàyyi fi sëriñ Amidoun. Sëriñ Amidoun di ko wéyal moom itam ci taxawaay yu rafet, di ko ànd ak mboolem njabootu borom Gaawaan gi nag. Ndax màggalu Daaru Salaam bu masaa di ñëw, alaaj sëñ Tàkko mi nga xam ne moo toppoon ci sëñ Moodu Maamun, bi sëñ Moodu Maamun nelawee mu doon xalifa borom Gaawaan, su màggal jotee day ñëw Daaru Salaam. Bu ñëwee sëñ Moodu Roqaya da koy jox bâtiment sëñ Gaawaan bii, dalal ko fa, yor léppam nag, léppam léppam sëñ Moodu Roqaya koy gàddu, li muy jëfandikoo lépp. Buñ toogee ba njàng mi, njàngum kaamil mi jeex, màggal gi jàll, mu tàggatoog sëñ Moodu Roqaya delluwaat Gaawaan. Noonu ko doon defee ba ni mu fi jógee moom, bàyyi fi sëñ Ibra Ndar. Sëñ Ibra Ndar noonu la ko daan defee. Bu masaa ñëw danaan sëñ Moodu Roqaya saggan ñëw na. Moom xam nga noonu rek, noonu moom dafa setoon te bëggoon sëñ Moodu Roqaya lool. Saggan ñëw na. Su ko defee sëñ Moodu moom itam da koy dalal ci taax mi, yor léppam di ko toppatoo. Waaye màggal gi naka jëkk ci loxoy njabootu sëñ Moodu Maamun la mas di nekk. Ba ni mu fi jógee bàyyi fi sëñ Saam, noonu la ko sëñ Saam noonu doxale ba ni mu fi bàyyi Alaaji Moustapha Ceytu ba bisub tey jii, màggal gi noonu rek la mas di doxe. Nga xam ne ki fi nekkal sëñ Moodu Maamun waxtu wu ne mooy doon jëwri ji màggal gi, moo koy woote, lépp luñ ciy defit ci loxoom lay jaar. Njàngum alxuraan mi moo koy taxawee, di leen toggal bis bu yàlla sàkk ay téeméeri téeméeri booli, ñuy rey ay nag yu bari di ko booleeg ay xar. Buñ màggal gi jàllee mu wut limu xaalis bu bari jox ko jànkati alxuraan yi. Loolu lañ koy defal ban yàlla tey jii mu nekk ci loxol sëriñ Abo Mohamed. Ñuy ñaan suñu borom yàggal ko lool te doole ak wéram, mu yokk lool njàng mi, gën koo yaatal, gën a defar kër sëñ Modou Mamoun gi. Gis nga bâtiment kër sëñ Modou Mamoun ni mu engagé sànc yi, defaraat kër gi ba mu àgg. Suñ ci àggee fu nekk ab jàngkatu alxuraan man defe ne gis nga mbaar yu baax yi mu defar ngir rek alxuraan ji. Sun moom dara ñoru ko ci màggal gi lu weesu njàngum alxuraan mi. Suñ jàngee ba noppi lépp mu def ko addiyee borom Gaawaan ak sëñ Modou Mamoun. Su ko defee nag ñaanal mbooloo mi. Kon kii mooy Cheikh Mouhamadul Mamoun, lii mooy mbàngalum Daaru Salaam. Seen bokk taalibe la Fallou Galass Syll, mu ngi leen di sant di leen gërëm, di sàkku ci sun borom subhanahu wa taala mu defal ñu ndimbalam ak tawfeexam bi barakati Cheikhuna Ahmadul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.